Rencontre gouvernement bi ak presse bi ak ya cay faral di nag rot njàngat li, waaye itam dindik parrainage bi ak position ba ca gouvernement bi amee, wàllu Covid bi itam ak caaral bi jafe-jafe yi secteur santé daal di amee. Mën ngeen cee àddu, ñu jël ko jiitu ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Alaaji Adama.
Waaw.
De njaaxaar naa Caajaay moo lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay nuyu ak waa Caajaay.
Waa Caajaay gépp a ngi siyaar, di siyaar Pape Laye moomu.
Waaw.
Ak Alassane ak Socé, technicien yëpp maa leen di siyaar, di siyaar Mbaye Laye, Alaaji Mbaye Badiane fële ci Saafal. Xanaa di dénk askan li ma leen daan dénk rek, nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom ba wala ngay bëgg a xeex ak moom. Wala la preuve. Opposition bi nag fu ne la ñuy waxee, fu ne la ñuy duggee, fu ne la ñuy génne. Man bala maa addinaa sàppi opposition bi nga xam ne bërki démb ak bërkaati démb lañu ay mbojo mbojo opposition yoo xam ne bu ñu demee élection du ñu am ñetti xob, du ñu am lu fees kalandoo, di ñu bëgg a rey ak parrainage. 300 parti ak 77 parrainage foog mu am. Fii réewum démocratique la. Président de la république ñu ngi ko fal ci démocratiquement 70%. CEDEAO bu amee lu muy lijjanti wala lu muy wax, na dem ca Tchad gee. Damaa yaakaar ne dafa am ñoo xam ne rôle CEDEAO xamuñu ko. Tey yor ay parti opposition xamuñu rôle CEDEAO. CEDEAO bu amee lu muy wax wala lu muy lijjanti wala lu muy réglé, na dem Tchad réglé ko, wala mu dem Congo réglé ko, wala mu dem Soudan réglé ko, wala mu dem Mali réglé ko. Ñun ñaanuñu yàlla CEDEAO di ñu atte. Fa ñuy toll ba CEDEAO di ñu atte, ñaanuñu ko yàlla. Nañu xam rôle CEDEAO ci biir Union africaine. Bala maa àddina sàpp nag ñu naan Union africaine, CEDEAO wala Union européenne nañu atte Sénégal. Sénégal kenn moo koy atte, lu mu def bañ koy atte, ak fan la toll ci démocratie bañ koy atte. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général kuy mu yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Amin, ñu daal di xaar keneen ci ligne bi, ñu jël ko. Pape Lay, wax sa xalaat bi ci 88 628 98 98, bitim réew 33 841. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Allo, salaamaaleykum Birama.
Waaleykum salaam, waaw.
Waaw, Lomfor la Kaolack.
Waaw, ñu ngi lay nuyu ak waa Kaolack.
Ñu ngi lay ziar, ñaan xaalis jàmm, xaalis bëri, Birama.
Waaw kay.
Waaw Birama.
Waaw.
Parrainage loi la boo xam ne bi ñu koy voté Sénégal ñoo moom loi bi, n'est-ce pas? Nga xam ne même bu fi Macky Sall jógee sax, loi bi Sénégal ñoo koy moom. Est-ce que jaroon na ko ñuy dóor nit ñi ak damm nit ñi ak gaañ nit ñi, taal ay lacrymogène pour voté loi bi? Loi bu waa réew mi moom nga war nga soxla nga bëgg réew mi ñu koy jëfandikoo ëllëg. Mooy bu taxee nga ciy dóor waa réew mi, mais loi bi baaxul. Liñ teg ci loi parrainage ba léegi ñu toog di ko di contesté, loi bi baaxul. Gis nga bu fi Macky Sall di kon fekk fi loi parrainage bu mel nii, kon moom du falu. Birama, bi ci des mooy CEDEAO, il faut ñu wax nit ñi lan mooy CEDEAO. CEDEAO nekkut am réew moo xam ne benn réew la boo xam ne moom mooy ñëw di forcer Sénégal naan ko defal lii. Union africaine ñoo boole, réew africain ñoo boole seen doole, lu mat 14 pays boole seen doole. Sénégal signé convention ci ñoom, am pacte bu mu ci signé ci ñoom. Moo taxoon bi Yaya Jammeh nekk situation yi ne Sénégal am sañ-sañ yi dem fekk ko fa génne ko. Il faut ñu wax leen ne nekkul benn réew bu ñëw di digal Sénégal ay sañ-sañ. Président Macky Sall ak gouvernement moo signé convention CEDEAO te respecté wul CEDEAO, defu leen ay nawle, joxu leen benn cër. Tey ñi ngi nekk ci pouvoir, mënuluñ ko dara actuellement nii, mais li ñuy def lépp ñu ngi bind, ñu ngi bind di denc, mu nekk ci droit lu CEDEAO. Ëllëg ak si biir bu nekk bu defoon ci ay conneries yoo xam ne dañ ko war a teg topp ci justice, fu mu mën a nekk danañ ko dal, dañ ko CEDEAO boobu tax dañu am sañ-sañ delloo ko réew yooyu. Li waral Hissène Habré ñu mën koo attee fii Sénégal, Hissène Habré tooñu waa Sénégal. Waa Tchad la tooñ, ñun ñu attee ko Sénégal, tëj ko fi Sénégal. Kon loolu dafa signé woon convention ci Tchad. Nañ xam loolu, bàyyi xel ñi nax président naan ko ay CEDEAO moomu la ak moomu réew mi. Dañ koy nax rek ba problème yi tàngee, ñoom ñëpp dañoo làqatu ji, amu ci kenn koo gis. Koo ci wax mu ne daa am fu ne woon te demuñu fenn. Birama, yàlla nañu yàlla may jubal, may ñu njëriñ jub, mais nañ gën a góorgóorlu waaye te fonk koo xam ne bu xeex amee ci réew moo lay atte si. Balaa xeex am bu waxee nu ne ko dañ ko déglu.
Ok.
Jërëjëf.
Waaw, jaajëfal ko bu baax. Kon ñu daal di xaarati keneen ku ko wutu bokk moom woote ca Kaolack. Pape Laye, ñu ngi ci jotaay wax sa xalaat, ñu jël keneen. Allo, allo, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, moom Adama, ñu ngi ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Man la Gassama.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Gassama.
Waaw, man de moom Adama, li ma wax ci CEDEAO, yaakaar naa ne ñoom am nañ leneen lu ñu war a lijjanti Afrique. Sooy xool ñun dëkk yi, Guinée mu ngi nii, gis nga ni mu def ba def ñi mu faat ak ñëw mu def ba toog. Côte d'Ivoire gis nga la mu def, Togo gis nga la mu def, beneen ne ñu ngi soog a pare élection, gis nga la mu def. Gis na frontière yi gën a dangereux suñ diggante Guinée fi mu nekk, ñu ngi ne ko ràpp tëj. Lam fa lor ci ay doomu aadama, dawalkatu camion yeeg nit ñeeg ñëpp ñu ngi jooy, lijjantiwul loolu, di lijjanti ay système politique. Politique bi Afrique, il faut ñu changer ko, parce que population bi dañu am ay problèmes yoo xamante ni def leen ñor sëkk, ñi nga xamante ne ñoo nekkul ci politique, amuñu mbokk ministre, amuñu mbokk ñooñu la.
Population yi war a xool. Di leen jàppale ci seen i jafe-jafe ak seen i dundin ak seen i koom-koom ak seen i alal, di leen ko sàmmal. Mais doo bëgg ñun suñu amuñu technique, ñu bëgg ñu dugal ci politique boo xamante ni occidentaux yi ñu topp ci politique raw nañu te duñu leen dab. Dañu changer ni ñuy comporter ñun Afrique bii. Leneen li maam Adama mooy ministre yi di def ay communication ak journalistes yi. Nañu changer seen système dem ci nit ñi. Ministre bi yore mbéy mbaa ki yore sàmm da jël car, jël ay quelques journalistes dem fa béykat ya nekk, mbaa fa sàmmkat ya nekk, nga toog ca penc mañ lay woo, ñu wax la seeni doléance, nga bind ko, journaliste yi bind ko, soo demee nga wax ko président mu ñëw xettali ci seeni jafe-jafe. Mais toog Dakar googu di bëgg a indi ay débat ji bi, soo ko joxee machines yi, ñi am alal aati moo ko, ñi nga xamante ni ay ma fas nañu beeg yooyu duñ ci jot te ngay woo. Loolu nañ ko changé, nañ dimbale ngir yàlla kant ñu xam ne am na li nga wax toujours, ñu nekk ci dëkk bi sénégalais ñu ngi am ay jafe-jafe yoo xamante ni mën ñu jot ci ministre, mën ñu jot ci député, mën ñu jot ci maire, amuñu ku leen jooyal. Nañu fexe di déplacer di dem ci ñooñu. Jàmm xewal.
Waaw, mu nga ko loolu di jàngatam sëñ bi Gassama di faral di woote bitim réew. Pape Lay, ñu xaarati keneen ñu jël ko ci ponk wax sa xalaat yi. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, Cheikh Adama, na nga def? Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax a baax.
Am na nag sa auditeurs yu lay nuyu, sama mbokk yi nekk dëkk bu ñuy wax Xorulumbe, ay vrai fidèle auditeur Sud FM lañu.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Waaw, waaye manqué nañ lépp nag. Waaye nag Adama, man de lu may wax rek mooy ministre yi ak seen rencontre yu ñuy def ak journalistes yi amul benn njëriñ, te du ma jóg di wax ne amul njëriñ. Adama, fii ñu nekk nii, ñun soxlawul nga xam ministre de la santé nu mu tudd, ministre de l'éducation nationale zalika, intérieur que zalika, ministre du travail. Fii lépp mu ngi dox, kenn ku nekk yaa ngi def sa rôle. Ku feebar di nga faju, ku war a jàngi di nga jàngi, ku war a liggéey di nga liggéey. Gouverner du ay wax yu bëri, dajale ay nit di wax def naa bilan. Kon ku nekk ci sénégalais rek na xool mbokkam bu doon bay depuis 20 ans, ndax xam toolam bi mu doon bay yokk na ci ba def ci loo xam ne nii gis na ne vraiment yëg na ci boppam. Loolu dafa yomb ba xam, jarul ngay wax nit ñi dëkk bi développé na, dëkk baa ngi avancé. Développement da nga koy làmb, nga daj ko sa loxo, nga xool ko, gis ko. Mais du ay chiffres yu ngay wax ci sa ay nopp nii. Nañu bàyyi naxaate yi te bàyyi wax nit ñi wax yoo xam ne wax yi nit la. Bàyyi maay ni nit ñi ñuy dox xeli nit ñi, nit ñi dañoo sonn ci seen wax ju. Nañu jëf. Ñi ngi nii léegi ñi ngi wax ci rajo bi école yi amuñu toilette, école yi amuñu ndox, école yi amuñu mur, amuñu ceci, amuñu cela. Yow deux ans yow yaa ngi toog ngay def ay conférence de presse naan alors lii ak lii ak lii mu ngi dox. Affaire bi du ay chiffres. Nañu wax dëgg bi te liggéeyal askan bi, loolu moo am solo. Nit ñi nag dafa jot sëkk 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 ñi nga xam ne ubbi wuñu seen bët, ñu ubbi seen bët, xam ne ñii fu ñu yegg ñoom ñoo leen fa yóbbu. Ku nekk jël sa carte électeur, nga déglu sa xel, déglu sa bopp. Xam ne ñii ñu ngi wax ay yokkal ay ancien ministre ak ancien nangam nangam ay 10 millions. En ce moment benn ancien ministre, premier ministre bu nekk, salaire u 10 millions, ñaata enseignant la mun fay? Ñaata docteur la mun fay? Ani soldats yi nga xam ne ñoo des ci front bi? Ñooñu du waruñu compensionner seen famille? Ah, ñoom ñi ñoo war rek di dund dund bu baax, ñun ñu nekk ay ginaar rek ñu ñuy sànni ay loxo kii nu mu tuddati dugub. Nit ñi nañuy jóg ci seen bopp, affaire bi fayu la de.
D'accord, ok Pape Lay, ñu jël keneen ci ligne bi kon ñu wéy ci jotaay wax sa xalaat. Mu nga 88 628 98 98, bokk boo ci la bokk waaye ci wàllu santé bi. Allo, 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 salaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Adama, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di nuyu Papa Laye John ak Socé ak Assane ak waa Sud FM yëpp.
Waaw.
Adama, gis nga ñun sénégalais, ñun ñu lépp lu ñu dal ñoo ko teg suñu bopp. Nga ministre yi ñuy xas, ñoom ñi leen di xas, ñoom ñoo xeexoon Abdoulaye Wade 2012 fal leen. Kon tey jii bu ñu leen tegee lii, nañu ko accepté. D'ailleurs xam naa ne Macky Sall sax nekkuma Sénégal, waaye xam naa ne dégg naa ñu ne mi ngi góorgóorlu di jéem a liggéey. Ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak moom doon ko communiquer, xam naa dañ koo mere ngir peut-être dafa am lu ñu doon sàkku ci moom, joxu leen ko. Ba tax na ñu mere ko, duggatuñ ci rajo yi war a woote, wootetuñu turam bitim réew pour di ko défendre. Te loolu du doxal réew. Réew pour mu dox, il faut président bi ak ñi mu àndal ñu taxaw teg yo réew mi ci yoon. Ñu fexe nit ñi di fay impôt. Impôt boobu ñuy fay, ñu dugal ko ci ay coffre-fort yoo xamante ne yu leer la ba kenn du ko mën a jël. Ñu mën koo tabaxee réew mi. Ëllëg bu affaire corona bi amee, lu mel ni bu amee, ñu mën cee génn di ci dimbali nit ñi. Parce que réew, tant que nit ñi fay ñu impôt, du dox. Tey jii boo demoon ci domaine national, Dem hôpitaux yi yëpp am ay jafe-jafe. Dama ne nga ne ba fa demee di lijjanti benn kayit, dana la diiral ma 2 mois nga doog ko am, te da nga ci neexal ba sonn doog ko jot. Te loolu du yoon, parce que directeur ba liggéeyul. Ministère de la santé bi, saa su xëyee mi ngi communiqué guddi ak bëccëg. Lan la fi liggéey? Lan la fi liggéey? Parce que lan la bëgg utu? Mooy maire Dakar. Mais loolu du ko am tant que Khalifa Sall mi ngi fi, du ko am. Jërul muy sonn, wax ji la war a bàyyi, mu jéem a lëkkaloo gars yi nekk ci diaspora bi, gars yi utal ko ay partenaires. Ñu mën a fexe may leen ay ambulance, may leen ay jumtuwaay, ñu dugal ko ci hôpitaux yi, nit ñi mën a faju. Ministre bi yor affaire xaalis mu dem lijjanti ji xaalis comme ni ko président Wade doon defee. Parce que àdduna loolu noonu lay doxee. Mais sénégalais yi dañoo jàppalewul gouvernement bi, gouvernement bi jàppalewu leen. Bu ñu xëyee ñun ñi ñëpp dugg ci rajo yi di wax di wax, te ñun ñi di wax kenn fayu ci impôt, fayu ñu dara. Voilà.
Ok, jaajëfal ko mbokk moom ci xalaatam muy faral di woote bitim réew moom itam. Pape Laye, ñu jël keneen ci ligne bi. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Oustaz Adama.
Waaw.
Waaw Diop, ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal.
Diop, waaw, ñu ngi lay fay.
Oustaz Adama. Waaye gis nga, xam nga ñun dañoo yor gouvernement boo xam ne suñu njiit yoo xam ne dañoo bari tappale, mën a njuuj njaaj ak wax lu dul dëgg. Mais Oustaz Adama, ñoom ñu ngi naan du CEDEAO ñu leen di wax li ñuy def. Yow yaa ngi bokk CEDEAO bi ñuy def parrainage bi ak di changer carte d'identité yi, mais dañ ne seen CEDEAO ñoo leen ko imposé. Te booba temps benn pays defarloon carte d'identité yi. Opposition bi dañuy wax lan ngeen daw bay daanu, ñu ne CEDEAO ñoo leen ko imposé opposition parrainage bi. Mais parrainage bi tax Macky Sall def ko, xamoon na ne bu fekkente ne candidat yi bari woon na, kon du mën a dem deuxième tour. Te moom il fallait que coûte que coûte mu gagné ci premier tour, yàq fichier bi, ah, primo votant jotuñ seen carte d'identité, daal di jaxase bureau de vote yi. Yow nga waree voté fi, ñu yóbbu la beneen dëkk ba doo jot sa, da ngay war sa carte d'identité doo ko gis. Moom moo ko def pour bëgg am deuxième mandat par force, ndax ba mu paree moo woote opposition bi dialogue, daal ne amatuma la may njuuj njaaj. Kon moo ko wax, kon ci ay njuuj njaaj la nekkoon, moo taxoon mu imposé parrainage bi, mais gëmu ko woon. Te parrainage boo xam ne nga xam ne baax na bala bañ koy def, pourtant dafa blindé woon Dakar, ña jotoon a génn pour bañ ki ñu arrêté leen. Nañ bàyyi seen yëfi caaxaan yi. Gis nga naan candidat yi dañu bare bu dee élection locale ak yooyu, candidat yi bari, mais candidat yi bari yi am na ñoo xam ne ñoom ñoo leen financé woon. Mais kii firndeel na ko, nu mu tuddati, Serigne Mbacke Ndiaye, ah, firndeel na ko. Te aussi bu fekkente ne dañu parti dafa bari, parti yi dafa am règlement bu ko leen tënk, muy di def ay rapport financier chaque fin d'année, mais duñ ko def. Te loolu ministère de l'intérieur moo war a veiller à cela, mais du ci veiller, parce que parti yi nga xam ne ñoo nekk pouvoir ak parti yi ñu àndal yëpp duñ ko def. État financier duñ ko def pour ñu xam fu ñu jëlee xaalis ak fu ñu ko dugal. Ci ay tappale la ñu nekk. Benn parti laa dégg na ñoo koy def, ñoom ñoo wax nañ ñu koy def, ndax wóoru ma nag muy waa Pastef. Mais loolu moo doon régulariser parti yu bari, bu fekkee demoo élection ñu jëlee la fi. Mais amuñu politique pour jéem a rationaliser. Te bulletin unique aussi waxoon nañ ko, mais nanguwuñ ko. Waxoon nañ bulletin unique, mais nangu.
D'accord, ok, ñu daal di xaarati keneen ci ligne bi ba tey, ñu woy jotaay wax sa xalaat, 88 628 98 98. Allo.
Allo, waaw Adama.
Waaw.
Yow na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Ma ne Adama.
Waaw.
Mali bokkul CEDEAO. Mali bokku ci état yooyu.
Ci la bokkee.
Ba fa coup d'état am na CEDEAO, naka la réagir? Élection Guinée yi ñaata ñu dafa dee? CEDEAO naka la réactionné? Côte d'Ivoire gi, Alassane Ouattara, est-ce que war naa bokk ci élection yi? CEDEAO dafa doon ñaaw. Ah, Gabon gii nga xam ne ki fi nekk toog na fi ñaata at yoo xam ne mu ngi fi nekk las las ba jël bàyyi fi doomam ak keneen ak keneen, xanaa ñoom bokkuñ ci, ratifié wuñ convention boobu. Dama ne parrainage bi, gis nga lépp loo gis day am ordre. Dañu ne ordre des médecins, ordre des journalistes, ordre des pharmaciens, nangam nangam. Du ñu bàyyi nit ñi xamuñu ko sàcc xaalis wala ku def na xaalis ñëw rek di ko dugg ci monde politique di këli këli nit ñi. Loolu mënut a nekk. Xaw ma dina am, xaw ma doon, mais dafa war a am. Man nag ñëw man dina am par force, waxuma loolu de, mais dafa war a am. Mbir moo gis dañ koy ordonné, mais boo amee sa alal xamuñ foo ko jëlee, ñëw dugg ci monde politique jaxase réew mi. Xool réew mi li fi am tout récemment, c'est-à-dire ay financement lobby yoo xam ne kenn xamul ko fan la jëlee, xam moo bëggoon taal réew mi ak yeneen ak yeneen. Mais c'est-à-dire dama ci ajouté, ma ne ñun mun Sénégal mënut a jël ay référence ci ay, comment dire, comment on appelle, France, ci grande puissance yooyu. Dama ne Amul benn européen wala benn asiatique bu jóge fa yow ñëw Sénégal ñu lay wooye immigré. Ay patriote leen di wooye. Ñoom ñu jóge fii dem ci bitim réew, ñoom la ñuy wooye immigré, ay picc. Parce que le mooy immigré, picc lañ ko jagleel, du doomu aadama. Bépp tubaab bu jógee tey France boo ñëwee ci Sénégal bi, patriote lañ lay wooye. Nga jógee États-Unis boo ñëwee fi ñu ne patriote feneen et cetera et cetera. Mais ñoom ñu nekk bitim réew di wax yow ay picc lañ, indi si picc lañ lay jox. Nañu bàyyi li ñuy wax, ñun di duñu ay dof, fii lañ nekk ci réew mi, réew mi buy tàkk ñun yàlla tere fii ñuy toog di ko fay. Gis nga ñu nekk bitim réew. Réew mi bëgg a tàkk, ñun ñëpp ñoo toog aar seen njaboot gii. Amul lu ñu yoon benn njëriñ, nañu may jàmm. Sénégal kenn du ko jàngal li muy def ci ay affaire wala démocratie.
Ok, ñu xaarati keneen ci ligne bi, ñu jël ko, Pape Lay, bu ñu ko waxtu wi mayee. 88, allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, maa ngi lay ziar ci Sud FM.
Waaw, yaa ngi en direct, waaw.
Waaw, c'est Elimane Diène, ñu koy wax ICP Sinthiou Mademba. Dama bëgg na wax ci santé bi.
Waaw.
Waaw, ñun dañu bëgg na intervenir ci santé bi.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Parce que santé bi, liñ ci bëgg a wax mooy ñun ñi ngi personnel de santé bi sax ñoo gën a sonn, ñoo gën a sonn hôpitaux yi, ñoo gën a sonn malade yi.
Ci nan?
Suñu exemple, ñun dañoo certifié nekk ay infirmier chef de poste. Man dama certifié pendant 10 ans. Ministère recruté mu am ma contrat. Kon ko ay communautaire la ñuy doon. Léegi kon xoolal, imaginer loolu ni mu méttee, nga liggéey 10 ans ne ko amoo benn contrat ministère, du contrat fonction publique, du contractuel. Tey jii nii ñu am benn bailleur bu fi ñëw, li ñu koy wax ISNEA. Mu ñëw day jàppale ministère de la santé, mu ne ministère de la santé dem ba benn li nga xam ne ay assistant infirmier la, du leen dugal foofu. Te man mii di wax yow, je suis à 4 kilomètres de Gambie, fi nga xam ne kenn nungu fee ñëw, man maa fi ñëw. Loolu kon pour te dire que ne bu ñu bëggee santé bi dox, na ñu njëkkee ci ñi nga xam ne ñooy tax santé bi dox. Ñun ñoo gën a feebar santé bi, mënuñoo concevoir ministère moom li muy dox saa bu jot mooy nu may def ba ubbi hôpital wala nangam. Loolu man ku ma ko def, ku ma ko joxoon sax mën naa ko. Li ce qui s'est passé ak Maguette Lo, ñuy métti loolu la fa xew. Mais boo xoolee ñaari conditions yi nga xam ne ni moom la personnel de santé bi dund, wallahi asim dafa metti. Da ngay garde. Yow rek ñu bàyyi la ci benn service, mais xanaa yow doo lekk, doo naan. Nga toog 8 heures ba 18 heures, yow rek ci benn service nga nekk fa, amuñu benn condition, du restauration, du dara. Te nag ñu ngi leen di wax fan yii na ngeen gis li xew santé bi, ñun dinañ jóg ñu xeex ko, xaaruñu benn syndicat, parce que ce qui ni ñuy dund, injustice bi c'est trop. Il faut que ñu régler personnel santé yi, ñu teg leen fi ñu teg, surtout les yi nag. Ak travailleur ISNEA bii nii. Bis bu ñu demee bëgg a jël ñu ngi nekkoon ci àll bi au fond fond du Sénégal, rayante fa pendant 10 ans, dinañ ñu dégg.
Waaw, mu ngoog, santé ak seen i jafe-jafe daal nañ koy rek sulli. Keneen la ñuy jëli ci ligne bi itam, ku am xalaat bi ni mel wala beneen xalaat, ñu daal di koy déglu, 88 628 98 98.
Allo.
Allo, waaw.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Oustaz Adama.
Waaw.
Ousmane Sonko numéro 2 de, ñu gën maa xam ci porte parole Abdou Karim Xrum Xaax. Jaaxaanaay fii ci Caajaay. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, waaw.
Di nuyu auditeurs yëpp, di ñaan réew mi yàlla dolli ñu jàmm. Adama. Adama.
Waaw.
Fii ci région de Louga bi de, santé gi moom daa dellu gannaaw. Man dama lay wax sa président de la République. Gannaaw 14 régions la. Mu wutal ñu bokk 14 ministres de la santé ba ndax mu tane. Ñun kon Louga dañ cee sentiru suñu bopp. Fii nii yow xoolal ñu fi faatu fii rek ba ca Daara Jolof googu nga wan ne xale yi faatu barki dem. Te pourtant toujours dama ko àddu fii ci rajo yi, ñu defe ne Mor Niang dafay saboté. Ñu bare ba dañu defe ne damay saboté, mais man li ma jàng ci alxuraan ak âge yi ma am. Su ma demee ba sabotage dina tax ma jënd sama crédit di woote, xamoo ma. Wax naa ba pare nag fi mu toll 14 kilo manqué naa ko. Te bala maa jeexal 2 kilo yi dana dem, kon du 16. Président nañu dimbale. Nañu dimbale, addu bi ñu àddu ci rajo bi du ay caaxaan de. Te mu delee si xelam, démocratie tamit amul prix. Wax naa ko fii ba tàyyi, démocratie amul prix. Xam nga lii fi am fan yi passé, yàqal ñoo xam ne seen yoon nekku ci. Ay innocent ñaanatuñu yàlla mu amaat. Démocratie amul prix, na yaatal yëf yi, bàyyi nit ñi ñu dem ci élection yi jàmm. Lu yàlla dogal ñu nangu ko, te moom du candidat, na ko teel a wax, na def déclaration. Président ñaari mandat la waxoon, jeexal na. Troisième mandat Sénégal yi xooluñu ko ci moom te bëgguñu mu présenté wu.
Beneen bi gis mu ngi mobiliser nit ñi, dégg nga, carte d'identité CEDEAO yi. Lan moo ko waral? Ñaata milliards lañu def? 53 milliards lañu def ci carte d'identité CEDEAO yi. Bu ko accepté wul woon kay, xam nga carte d'identité du am. Na delloo si xelam. Gars yi dañ koy nax de. Toujours ma wax ko ci rajo bi, président yeewul. Mariam fëggal bunt bi, wax président mu jóg toog. Gars yi dañ koy nax de. Ay transhumants lañ de. Ku fi nekk rek ñu transhumé fekk la. Ñoo dàq màngaan fii. Na yeewu. Honorable mooy wax de. Jaraaf ndey ji réew. Chargé de mission tàlleen lamp yi. Président, honorable député. Jërëjëf.
Pape Lay, ñu xaar keneen ci ligne bi ñu jël ko. Jotaay wax sa xalaat la ñu nekk ba tey, ñu daal di koy yeggale ci ponk yooyu ñu jukki, bokk na ci wàllu ko. Allo. Waaw, yëkkatil kàddu gi, daa mel ni reer bi jàppandiwul de.
Xaw a sant Guèye quoi.
Waaw, moom kay mu sant kenn xamu ko.
Waaw Adama.
Waaw.
Xam nga Sénégal dafa bokk, c'est un pays membre de la CEDEAO. Waaw, kon CEDEAO moom, je crois que am nañ droit joxe seen avis ci benn gis-gis. Waaye du lu imposer Sénégal. Waaw, parce que bu fekkoon lu ñuy imposer Sénégal la, priorité am na yeneen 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 yu ñu war a wax. Ndax Mali ñu ni tëj frontière am boobu ba léegi, te ci CEDEAO la bokk, te on parle de la libre circulation des biens et des personnes, te waxuñu ci booba léegi. Am na ay présidents ak africains yoo xamante ni ñu ngi ci pouvoir pendant 20 ans, 30 ans, te c'est pas normal. Su bëggee régler ñoom problème bi définitivement, nan xool les pays membres de la CEDEAO, ñu ne leen léegi président bu nekk du romb deux mandats wala trois mandats wala quatre mandats wala nangam ak nangam. En tant que nag pays membre de la CEDEAO, mën nañ joxe seen avis, mais Sénégal est un pays souverain. Te parrainage yàgg na Sénégal depuis 91. Avant, c'était uniquement pour les partis indépendants. Mais li ñu dal 2014, nga xamante da ngay dugg ci benn bureau de vote, doo xam koy wooteel, doo xam ban bulletin ngay def. Mais il faut mu am organisation dans un pays. Président boo fal moo am pour maanaam définir la politique de la nation. Kon bu ñu demoon ba 2014, ñu dem ne conseil constitutionnel même jël loi ne léegi boo duggee ci bureau mën nga jël minimum cinq bulletins. Mooy affaire yi dafa bëri, il faut qu'on s'organise. Boo nekkee nag ci dëkk am sa parti politique, on te demande 0,8 % de l'électorat, soit 52 000 voix sur le territoire national. Parti bu structuré, bu structuré munu bu ko munul am, jarul muy dem élection. Loolu il faut qu'on se dise la vérité aussi. Parti bu nekkee cim réew, ñu laaj la 52 000 voix sur le territoire national ci sa parrainage, muy 0,8 %, boo ko am mënul am, mënuloo dem élection. Ah, yenn dëkk yi ñi ngi jël seen parrainage ci député yi, ñi jël ko ci ay maire. Ñun ñoo jël parrainage bi gën a yomb, bi gën a yomb la Sénégal jël. Mais il faut qu'on s'organise aussi. Wax dëgg yàlla, dëkk nag nan ko waxtaan, mais dugg ci bureau de vote, élection yoo xamante tu dépenses des milliards pour def élection, te malheureusement koo ci fal liggéey ba mu war a def du ko def. Ah, nga dugg ci bureau de vote, dañuy dem ba bulletin yi dañuy nuroo, doo xam koo wooteel. Il faut qu'on s'organise quand même. CEDEAO nag am nañ droit joxe seen affaire, mais c'est pas une obligation que Sénégal en tant que pays souverain ne li ñu wax dañ koy appliquer. Jërëjëf oustaz.
Waaw, kon ñu daal di xaar keneen ci ligne bi, Pape Lay, ba tey ci jotaay wax sa xalaat, 88 628 98 98. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Ñu ngi nuyu di leen ziare.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay delloo ziar.
Bon, léegi kon CEDEAO dañ ko tas. Ah, comme dëkk yi ma fi gis ñu lim yëpp. Bon, ñu ne ñoom respecté wuñu leen CEDEAO di wax. Sénégal tam respecté wuñu li CEDEAO di wax, nañ ko tas, kon amul njëriñ. Man jàpp naa ne CEDEAO waxul kenn pour nga ñëw bokk fa. Am na pays africain yoo xam bokkuñu fa. Mais ñoom joxuñu leen benn leçon. Te li ma jaaxal, CEDEAO googu bu am woon, kon Yaya Jammeh ba léegi mi ngi Gambie. Yaya Jammeh CEDEAO la ñu taafantoo ba dem Macky Sall nii en premier dem wut ay militaire am dem songa ji ko. Kon nañu bàyyi seen caaxaan tey wax dëgg. Li fi xew ci réew mi kenn mënu koo wax, parce que lu CEDEAO teg, bu la neexee nga ànd ci, bu la neexul nga bañ. C'est bon, gis nga waa bitim réew fële, ñoom nañ leen déglu xalaat yi ñuy joxe ci Sénégal. Ñoom bu leen neexoon dañuy toog bitim réew, jàpp seen njàmbur di liggéey seen liggéey. Mais dañ gis bitim réew ni mu développé, loolu la ñu yéene Sénégal. Ñun wax rek lañ fi nekkee wax. Wallaay boo gisee dëkk yooyu, dëkk tubaab yooyu ni ñu jiitoo, même Macky Sall mi sax ñoom lay roy, Macky Sall bi tubaab yi lay roy. Kon nañu bàyyi waa bitim réew yi ñuy këll-këlee, ñoom raw nañ ñu bu yàgg yàgg yàgg. Ñoom ñoo fi nekk di wax rek. Depuis 1960 ba léegi ñun mënuñu dem. Bu ñu cité pays yi gën a pauvre, Sénégal ci lay bokk. Nekk ci rajo yi di wax Macky Sall lii, Macky Sall lee. Macky Sall deful dara ci réew mi, dara lu Ba booloo jeex, jafe-jafe moom du fi jóg moom. Tant que mi ngi fi, wallahi lazim, jafe-jafe du fi jóg. Nit ñi dinañ yuuxu, di mat, di reyante, di wàcc tali bi naan sama tool yaag, sama àll baag, sama mbay maag, santé baag, napp gaag, dara du dox. Wopp mag la Sénégal, Macky Sall mënu ko saafara, jële ko fi rek, moom mooy problème bi. Amul benn ministre bu mu fi mën a teg wala député ba doxal Sénégal lu mooy moom ci boppam en personne mu démissionné abal ñu xam ne moom ku mënul bawoo lu yàqu yow la. Macky Sall mënul te bawul. Li laay war a soli nañu bàyyi suñu réew mi ni ñu ko joxoon comme jëm tale gàcce newu ci moom na dem.
Mu ngoog, loolu mooy gis-gisam, mooy auditeur bu mujj itam. Waxtu wi daal di ñuy rek dab, fas yéene leen joxaat daje yeneen i jotaayu xibaar. Jaajëfal bu baax a baax Pape Lay Dieye bi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi Sud Nutrition. Buñ ca noppee 22h ak Adja Xabsa Iliman Wane, xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab. Jaajëfal auditeurs yi ñuy déglu. Muccug biti ak jaamu biir, gudd fan ak wér, wér la am ak mën ak fekk ak tal. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen.
Music Studio.